Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Tey jii ñu ngi ci pàkk bu màgg bu tedd di Guédé Bousso, ñu fi màggal màggaluk Serigne Mbacke Bousso. Waaye tamit mu am ci bisub talaata, tombeek le 23 juillet ci weerub tubaab di 2024, waaye weeru wolof bi di 16 ci atum 1446 ci gàddaay gi, ci weerub tamxarit. Kon du ñu def lu dul fas yéene ànd ak yéen di leen dëgtal li xew ci màggal gi, di jaar ci barabu ziyaar yi. Waaye tamit du ñu fàtte njabootu Serigne Mbacke Bousso gi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Guédé di seeti, ku ci mel ni Serigne Omar Bousso di xalifa Guédé Bousso ak njaboot gi yëpp, fas yéene ànd ak yéen di leen wax li xew ci màggal gi. Mbokki taalibe yi, jërë ngeen jëf, yéen ñi topp ci Alxadimiya TV. Serigne Abou Bousso, ñoo ngi lay nuyu di la ziar si ci sa bisub maam bi nga xam moom la ñuy màggal. Sa maam ji àndoon ak ku baax ki, ku tedd ki, Cheikhuna Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Alxadimiya TV ñëw ci sa kër gi di la ziar si ci sa bisub maam bi.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di leen dellu ay nuyoo ak ziar, di ziare Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ziare sëriñ Omar mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mbàkke Bousso ak mbooleem njaboot gi yëpp, di leen ndokkeel ci bis bi bu baax, nga xam ne bis la boo xam ne bisub sant la, bisub ndokkeel la. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërëjëf sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Abo. Sëñ Abo, suñ dikkaatoon ci fàttali solos màggal gi, njëkke ko ci kilifa gi nga xamante ne moo sanc dëkk bu tedd bii di Guédé Bousso, muy sëñ Mbacke Bousso, mën nga ñoo wax ci taarix kañ la ko sanc ak lan moo sababoon mu sanc ko?
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, ni nga ko waxee rek, dëkk bi moom ngeen ko xam yéen ñëpp, mu ngi tudd Guédé. Sëriñ Mbacke Bousso sanc ko ci ndigalul Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhuma. Bi mu koy sanc, am na ay wax yuñ ci wax. Am na ñu wax ni atum 1917, am ñu wax 1916, 1918, waaye day mel ni date bu mujj boobu moo gën a siiw. Kon moom la ñuy jàpp rek. Kon mën nañu jàpp ne sëriñ Mbacke Bousso fii moo ngi ko sanc 1918 ci ndigalul sëriñ bi, ginnaaw boo ko sëriñ bi joxe ay tegtal, wax na ko ni ko soo demee ca sama jumaa ja wala fa ma bëgg a def sama jumaa ja, nga sa wetu càmmoñ ga nga natt fa nangami mètre wala nangami kër wala nangami jéego, nga dëkk foofa, bu sama jumaa ji noppee nga di ko jiite. Kon Guédé loolu moo ko waral. Kon sëriñ bi mu koy sanc, sëriñ Mbàkke Bousso ci ndigalu sëriñ bi la ko sanc, waaye sëriñ bi rek kaa sanc loo ngir def ko daara ak jàngukaay ak foo xam dañ fiy yare. Ngir lan? Ngir ñi nga xamante ni ñoo war a génne ci yoon wi, war a nekk ay kilifa, war a nekk ay imam, war a nekk ay jàngalekat, war a tasaare njàngaleem sëñ bi. Sëñ Mbàkke Bousso di leen jàngal ak di leen former bañ xam li sëriñ bi bëgg ci yoon wi ak li mu bëgg ci tariqatul muridiyya bépp. Kon booy seet yoonu Guédé daal wala dëkkub Guédé, loolu moo cosaanul sanc li. Sëñ Mbàkke Bousso nag, buñ ko waxee, mënuñu ñàkk bañ a wax xam-xam, mënuñu ñàkk bañ a wax ay taxawaay yoo xam ne def na ko ci jàng ak jàngale yu yaatu, yoo xam ni loolu moo nekkoon liggéeyam. Moom nag moo ngi gane àddina 1864 ci Jolof, bu ñuy wax Mbusoobe. Moom fa gane àddina nag ci diggante ñaari waajur yu tedd, muy soxna Faatimatu Mbàkke Balla Kubra mi xam doomi maam Balla Aïssa la, ak sëriñ Mbusoobe bi nga xam ne nii moo meññ daanaka lu ëpp ci Mbusoobe bi nga xam ñoo dëkk fii, nekk ci bokk ak soxna Jaara Buso lépp. Kon loolu rek doy na ci xamle sëñ Mbàkke Bousso ba ni mu duggee ci gisanteeg sëñ bi, yàlla boole leen naka jekk mu mës a taq sëñ bi, sëñ bi tamit def ko wettalam, ba sëriñ bi ni mboote yoonu murit mu bokk ci njëkk ànd ak moom, ba li ko ci sëñ bi dénk ci yoon wi, te mooy lépp lu aju ci jàng ak jàngale ak lépp lu aju ci xam-xam, mu dénkoon ko ay jamonoom, mu yoral ko ci yorin wu rafet, ci anam bu rafet boo xam ne noonu la ko continuer ay njabootam ba ci ay doomam ba ci ay sëtam. Kon loolu rek mënees na kaa wax ci sëriñ Mbàkke Bousso.
Jërëjëf sëñ Abo, mel na ni leeral na taarixul dëkk bii di Guédé Bousso, waaye tamit fiñ dikk tey jii di màggal gi, lan moo solo si ak kan moo ko njëkk a tàmbali, ndax bi ñu koy tàmbali fekk na fi sëriñ Mbàkke Bousso?
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Màggal gi nag, bis bi ñu nekk nga xam ne moom lañu tuddee 16 Muharram, nga xam ne dañuy jàpp ni heure su atum jullit ñi teroo, weer wa ci njëkk te mooy Muharram, buñ ci amee fukki fan ak juróom benn, ci lañ jàpp di ci fàttaliku sëriñ Mbàkke Bousso.
Loolu nag li nga laaj léegi am na solo lool. Fekk fi Sëriñ Mbàkke Buso bis biñ ko jàppal nii, waaye ak njabootam, ci kenn ci njabootam ki mujj ci ay doom, mujj nekk xalifaam, bi mu demee ba bëgg a jàpp bis ngir ñaanal ci Sëriñ Mbàkke Buso, moom moo jàpp bis boobu ni nañ ko ciy fàttaliku ngir lu baree bari, ndax xam nañu bis bi bis bu ngërëm la, bisu tawfeex la, ndax bis bi mooy dëppoog bis bi Sëriñ Mbàkke Buso jógee Màkk ci atum 1928 ajale woon sëriñ bi. Bi mu ñibbisee mooy tolloog 16 Muharram. Ba mu dikkee ngan gu rëy googu ñu leen ganale woon, ngir boobu daanaka ñooy njëkk aji ci yoonu murit, moom ak Cheikh Mouhamadul Fadal ak maam Cheikh Anta ak ñañ àndaloon ñëpp ci seenu njaboot. Ba ñibbisee ngan nga nekk ngan lu rëy lool, ndax dafa nekk loo xam ni lu Sëñ Tuubaa bëggoon la, yéene ju rëy ju sëñ bi amoon pour dem ziyaare ji baytullaahi xaraam ca Makkatal Mukarrama, te suñ borom dogalu ko ngir ay ngànt mu am. Ci loolu ci la suñ borom dogalee biñ nee ba rek fàttaliku, ñu gis ni daal bis bu gën a rëy boobu ak bis bu gën a màgg amuñu ko. Ñu ne kon nañ ci fàttaliku Sëriñ Mbàkke Buso, ndax bis bi dajal na lu bari. Dañ ci fàttalikuwaale Sëñ Tuubaa, di ci fàttalikuwaale Sëñ Fàllu mu àndaloon, di ci fàttalikuwaale maam Seex Anta ma demoon moom it ànd ak ñoom, ak mbooleem ñi nga xamante ni rek ay kilifa lañ te àndoon ci aj gi ñëpp. Kon seenu bis la. Ni nga ko laaje rek, Sëñ Mbàkke bi mu fi jógee, bis ba mu fi jógee, njaboot gi dañoo jàppoon heure su ñëwee ñu jàngal ko ab kaamil. Kaamil boobu ba tey moo ngi dox 1946 ba mu fi jógee ba léegi, altine bu jot ñu dajee ci penc bi jàngal ko ay kaamil, ñaanal ko. Loolu lañ ko doon defal. Bu ñu dikkee ba ci atum nag 1996, fekk xalifaam bii di Sëñ Mataar nekk ci doom ki fi mujj ak njabootam, ci la ko wutal bis bii nag ngir ñu di ko ci fàttaliku, di ko wootee comme nii ñu koy wootee, ngir bisub mbégte ak kontaan, ngir bokk ak jullit ñëpp, ngir xam nañ ni loola mbégum jullit ñëpp la, ndax liñ doon def defuñu koon ngir seen bopp kese, waaye dañ doon def aj ngir yéene caa mottali waale yéene sëriñ bi nga xam ne ni bokk na ci lim gënoon a bëgg mooy ziyaare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo tax kon bis bi bis bu màgg la, bis bu tedd la, ndax bisu murit yëpp la, waaye bisu jullit ñëpp la, ndax bis la boo xam ni ci lañ faj wala bokk na ci liñ mottali yéene sëriñ bi, waaye bokk na ci ba tey maanaam loo xam ne joxe ji woon ponk benn ci ponk lislaam yi, te mooy aj. Te aj kenn ku ne xam nañ ci ponk lislaam yi, kooku man war na la. Kon mënees nañ dañ ciy màggal ajug sëñ bi wala yéene ñu ko mottali, waaye mënees nañ dañ ciy màggalaale ba tey benn ponk ci ponk lislaam yi, war ne lu am solo la, lu ñu war a toppatoo la. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Abo, ni nga ko leeralee muy sëñ Mbàkke Buso, ñu gisoon ko mu jege woon ko baax ki Cheikhuna Ahmad Bamba Xaadim Rasul, waaye taxawee ko taxawaay bu amam solo. Mel na ni fànn wi nga xamante ne ci lañ gën a miinee turam muy wàllum xam-xam desu ci ginnaaw. Ku tudd sëñ Mbàkke Buso di nga wax xibla, bokk na ci ñi nga xamante ne nii gën nañ leen a xam ci réew mi, ñu jekku xam-xam bi ñuy tuddee xam-xamu biddiw, waaye tamit xam-xam tam sëñ Mbàkke Buso desu ci ginnaaw. Loolu lan nga ñu mën a indil ci ay leeral ak ci yenn yoo xamante ne bàyyi na ko fi ci lu jëm ci wàllum xam-xam, yéen ñi nga xamante ne yéenay sët yi di kuréel gi lëkkale sëtu sëñ Mbàkke Buso yi di Sulamul Wusul, ak yan liggéey ngeen naal ngeen jëmale ko ci dëkk bu sell bii di Gédé?
Waaw, niñ ko waxee léegi rek, ko xam Sëñ Mbàkke Buso xam ne moom nitu xam-xam la, te léegi buñ delloo ci lim taalif ak lim fi bàyyi day wane ni rek moom xam-xam la. Fépp fu mu sa nekk tamit jàngale la fa doon def ak samp fa daara. Njëkk muy sanc fi ñuy wax Mbusoobe mooy Azhar, nga xam ne 1902 la ko sanc, nam fa nekk doon fa jàngale ba nam fa jógee ñëw fii ci Gédé. Loolu lépp dafa yoroon ay daara doon fa jàngale, génne ji lu baree bari ci aw nit. Ci loolu nag moo tax am na ay taalif yu bari yum taalif ci wàllu fiq, ay laaj ak tontu, ak ci wàllu jaar-jaari sëriñ bi, surtout Cheikhul Khadim, ak lu mel ne ci yeneen ak yeneen yoo xam ne def na ko ci ay way ak yeneen. Loolu nag bari na lool, waaye rawatina wàllu xam-xamu fëlëg bii nga xam ni, wala xam-xamu bidiw ni nga ko waxee, nga xam ne da cay liggéey liggéey bu rëy, te loolu lépp da ko doon def ngir defal ko sëriñ bi, defal ko yoonu murit. Ndax ba tey loolu mu liggéey yoon ci ay jamonoom ci lañ sukkandiku ci waa dëkk bi, waa Tuubaa yëpp wala jumaay murit yëpp, ca loolu lañ sukkandiku heure yooyu yam joxe woon di ci julli ak di ca woor ak di ca natt yim di ca natt xibla. Te loolu ay nattaleem la yum defoon, te nattale yoo xam ne Yàlla def na ca tawfeex lool. Waaye loolu lépp nag moo ko doon defee ci ndigalul sëriñ bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Kon booy seetlu Bu dee sët yi nag, te mooy ñi nga xam ne ñoom moom lañ lëkkale ñëpp ci daayira bi ñu tudde Sulamul Wusul, bi ñëwee ba gis ni taxawal ci dëkk bi loo xam ne nii day dundal ndonol Sëriñ Mbàkke Buso, jóg nañ bu baax, bàyyiwaat ko xel bu baax. Ci loolu nag ci lañ taxaw def benn mbooloo di ca liggéey. Nañ cay liggéey mooy xool téere yi par benn, buñ ca gis-gis ni lii aajana ab liggéeyaat, aajana saraa, aajana taxaqiq, aajana gën a leeral, aajana yokk ci dara, ñi def ko yokk ko ngir nit ñi gën kaa mën a xam. Ci loolu nag ci lañ tàmbali. Moo tax daaw ñu génne téere bi ñuy wax Sahadatou Tullaab, nga xam ne ab téere la bu gàtt, waaye téere bu am solo la, ndax Sëriñ Mbàkke moo ngi ko bindoon ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa ci at yi 1902 jàpp 1903, bi sëñ bi door jóge ci géej gi rek. Ginnaaw loolu tamit am nañ naal yéene teg ci téere bi ñuy tudd Yawaaqitu Salaat boobu nga doon junj léegi, nga xam ni mooy aju ci waxtu julli, nga xam ne Sëriñ Mbàkke noonu la ko liggéeyee, def ci bis yi at mépp ba mu jeex, bis bu nekk mu wax ban bis la jant bi fenk ak jant bi ban lay so ak ban heure la ñuy julli tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, nga xam ne jullit bu nekk di nga ko soxla, mu liggéey ko ci. Daayira bi am na yéene beesalaat téere boobu moom it ba mu gën a dëppoo ak jamono, lépp luñ ca war a mën a def ak luñ ci mën a war a yokk ak luñ ci war a mën a leeral, ñu leeral ko ci ba mu gën a mën a àgg jullit ñi. Ba tey tamit mbooleem ñu bokk ci njaboot bokk ci daayira bi ñoo ngi liggéey ci liggéey yu am solo di at yëpp, lépp luñ gis ni ci jàngale Sëriñ Mbàkke Buso bokk, lu mel ni ki xasaay di bind wala nangam, ñu jël ko def ci am njàngat ba mu gën a leer, gën kaa tas ba ñëpp def ko. Kon daal daayira bi moo ngi xeeñtu jeexiti Sëriñ Mbàkke Buso ci di ko leeral ak di ko gën a firi ak di ko gën a saraa. Lépp loo xam ne aajowoo na ko daal, ñoo ngi koy taxawee ci xam-xam bi ngir lan? Ngir dundal ndono loolu nga xam ne sëriñ bi bàyyi na ko fi ak njabootam gu tedd googu nga xam ne ñoom ñëpp ay borom xam-xam lañu woon, liggéey ci xam-xam lu rëy rëy. Kon loolu rek mënees nag cee joxe ba kii. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci Guédé di fas yéene wër njabootu Sëriñ Mbàkke Bousso gi. Tey ñu ngi fii ci kër Sëñ Serif Bousso. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare ci waa groupe Al Khadimiyyah TV gi nga xamante ni ñoo teew ci sa kër gi, di la ci ziyaar si ci sa bisub maam bi, waaye tamit ànd koog mbokki taalibe yëpp. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo leen di fay, di leen tatagal, leen dalal fii ci dëkkub xam-xam di pencum Guédé Bousso, di dëkkub Alxaaji Mbàkke Bousso, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu taas ñu ca barke maam yooyu nga xamante ne nii bisub fàttaliku bi ñu koy defal, te lépp nekk dëxañteefu nekk ci ron kor kerta keruk Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Kon ñu ngi nuyu Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifatul am li tariixal muridiya, di ko ñaanal Yàlla dolli ko wér ak tawfiix ak saada ak barke ca ba naal yim naal Sëriñ Tuubaa yëpp mu àggale ko ba naal yeneen ak yeneen. Waaye tamit di nuyu xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso bi nga xam ne mooy Sëriñ Omar Bousso mi nga xam ne liggéeyu maamam bi taxaw na ci taxawaay yu am solo. Di nuyu mbooleem njaboot gi nga xamante ni ñoom lañ ko seqal, rawatina daayira bi nga xam ne moo lëkkale njabootu Sëriñ Mbàkke Bousso di daayira Sulamul Wusul. Kon xam naa ñu ngi leen dalal rek di wax ni rek ñëw ngeen seen kër, ndax Alxadimiya moom daanaka Guédé moom mooy këram, te màggal gi tamit ak màggalam la, ndax moom ñoom lañ ko mos a àndal bañ ko ci waajtaaye ba ci biir màggal gi ba ca lépp rek daanaka ñoom lañ koy seqal. Kon nag daanaka dëkk bi moom bu nga fi ñëwee mooy laaj yeen laaj di kan mooy Sëriñ Mbàkke Bousso ak lan mooy taxawaayam ci diine ji ak ci yoon wi. Loolu day laaj bu yaatu, waaye ci tënk bu gàtt rek, Sëriñ Mbàkke Bousso mooy borom xam-xam bu mag boobee nga xamante ni moom lañ tuddoon muftil bilaat, mooy ki nga xam ni moom la ñuy dellu ci ay waxam ci fiq ak ci diine ji. Sëriñ Touba sampoon ko fii ci Guédé Bousso nag 1917 ba jàpp 18, ni ko demal nga xaar ma fa, yoral ma njaboot gi. Di yittewoo li ñuy wax al irshad wa taalim, mooy gindee ak jàngale. Taxawaayam nag ci Sëriñ Touba ku ne xam na ko, ndax moom ba muy ànd ak Sëriñ Touba boobu yoonu murit sosoogut, ndax booba Sëriñ Mbàkke ma ngi ca daara ji jàng alxuraan tollu saaru Taaha. Sëriñ Touba fekk ko fa, laajte ko, daal di jël alliwoom bind ca. Bi Sëñ Mbàkke ñëwee ñu ne ko am na ko la fi doon laaj, dafa sànni alliwo ji, samp aw xilam, topp ca, dem di dem ba fekk ko ci ak garab gu rëy. Sëñ Touba ne ko yow laa fi doon xaar, yaa ma fi tax a yendu. Foofee la kóllëre gi commencé seen diggante. Keroog sëñ bi xeli na ak lem jox ko, Lem googee sax xëy na mooy lenn ci borom xam-xam yi ñu ngi wax ni mooy mbir mi nga xam ni moo sos li nga xam ni moo ubbiku sëñ Mbàkke Buso gi. Xanaa kulli xaal di borom xam-xam bu mag boo xamante ne nii li mu taalif ci ay téere moom kenn mënu koo lim. Sëriñ Modou Bousso mi nga xam ni mooy ab taawam, bi mu ko defee tarjumaanal, nee na daanaa wax ci lu ëpp 20 fànn. Waaye bi mu gën a ràññeekoo nag ci Sëriñ Touba féetale ko mooy xam-xamu xibla ak xam-xamu fëlëk, mooy xam-xamu biddiw. Ndax Sëriñ Touba da ko saytuloo woon, mu def ci ay gëstu yu am solo, gëstu ci 33 at yoo xam ne ba taalif ci téere bu ñuy wax Yawaaqiitu Silaat fi taqribi mawaaqiiti salaat, muy téere bu yéeme boo xam ne sawra la, mooy ak buur gu bees la goo xam ne moo ko defal waa Sénégal. Looloo tax sax waa Mauritanie bañ gisee téere ba def nañ ci ay taqriis yu bari, mooy ay way di wane ni Sëriñ Mbàkke mooy ki nga xam ne moo wane waa Sénégal seen xibla, waaye moo leen andil waxtu li ñuy wax at tawxiitul mahalli, mooy temps local, mooy montre boobu nga xam ne xëy na den ko jël ci image yi te mu defar ko defar bu mucc ayib, nga xamante ni waxtu julli yi nga gis fii ci Touba ak li ko wër ak waxtu dog yi koor yi ak waxtu xëdd yi lépp rek mu ngi sukkandiku ci téeréem boobu noonu nga xam ne liggéey na ko 33 at. Muy liggéey boo xam ne nag dafay jokkoo ca liggéeyu Sëriñ Touba rek, ndax moo ko dénkoon diine ji. Wool na ko njaareem ba mu ñëw, mu ne ko sama borom damaa rafetal diine ji, ci yow laa ko jox ngir nga saytul ma ko. Mu ne ko dinaa ko sàmm. Sëriñ Touba nag seedeel na ko ay seede yoo xamante ni doy na sëkk ndam, ndax nee na ko xaliili sama xarit, nee na ko anis yi sama wéttal, nee na ko man radina sa jaayaahu, mooy ki nga xam ne dañoo gërëm ay jikkoom. Loolu nag sëñ bi wane na ko ci côté bu ndax ni mu jaxasoog moom néewaa na ko mu jaxasoog moom ci mbokk yi, comme ni ko maam Moussa Ka waxee ne sëriñ bi yar na jox ko, yor na jox ko, fab na doomam yut ko. Loolu mbirum baatin la, waaye tamit jaxasoo gu yéeme yéeme la. Muy koo xamante ni nag madrasa la woon, maanaam li mu xamoon ci taarixu Sénégal ak lam ci bind ak Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu li mu bind ci moom, mus ñoo gis ku bind lu mel noonu. Te itam kiy bind day nekk ku xam li muy bind. Bi ci mujj rek mooy téere boo ñu wax Saadatu Tullaab, nga xamante mbokk yi mool nañ ko daaw, nga xam ne mooy première téere bi nga xam ne day wax ci siratu Cheikhul Khadim, wax ju mucc ayib joo xamante ne nii kenn mësut a gis lu mel noonu ci wér waaye ci dëgër. Muy borom xam-xam boo xam ne nag dafa amoon ay qualité. Li tax mu ràññeeku mooy qualité yi nekkoon ci moom, na mooy ñime ci dëgg lool. Daana wax ni dëgg yi may wax de du ma ci ragal ku may sànni xeer, du ma ci ragal tamit ku ma ciy yedd, ndax mission la boo xamante ne nii daf koo gis, dafa gëm ni mooy mission. Loolu moo tax itam mu nekkoon dellukaay ci yoonu murit. Bi fi sëriñ bi jógee tamit, sëriñ bi moo ko batale woon ni ko su dogal ba ñëwee na nga ma taxaw ca defal ma li ñuy defal ab julit, ndax du ma ab yonent, nanga ma miraas, nanga ma taxaw. Loolu moo tax nag bi nga xamante ni dogal ba ñëw na tamit, moom ci boppam moo wane barab bi, moo wéeru ci bépp ga daal di dox ay jéego ni fii de la ma waxoon. Bañ gasee tamit gis nañ ay màndarga, moom mu def ko defee mucc ayib. Bañ koy def comme ni ngeen xamee xissa bi ba noddu, bañ noddu dañu tegg daani jëmm ji de newoon na ma lépp looy def ba jaamu yàlla jot na nga ko fa bàyyi ba jaamu yàlla ba pare. Loolu mooy mission bi nga xam ne defal na ko Serigne Touba. Ci social nag mu liggéey liggéey bu yéeme yéeme, ndax li ñuy wax askan wu Mbàkke ak Mbusoobe bokk na ci ki leen boolewaat, dajalewaat leen, bind ca, wax ca, jëf ca, taalif na ci ay téere. Am na téere bu ñuy wax Islaahu zaatil bayni, mooy defar ab diggante, al uxuwa wa sadaaxa, ak mbokkoo ak xaritoo ni mu war a mel. Yooyu yépp ba ci leeral usratu alu maaram bi nga xam ne moom la ñu waxtaanee biig, te mooy famille maaram, fi ñu bàyyikoo ak fi ñu soqi ko ak lañ séq ak mbusoobe yi, loolu lépp ba ci mbokk yi ak seeni xolafaa, mooy ñi àndoon ak ñoom ngir dëkkandoo war a ngir yàgg ngir jaxasoo. Loolu lépp mu leeral ko leeral yu am solo. Waaye tamit daa nekkoon koo xamante ni nii dafa taxawoon temm ngir défendre Sëriñ Tuubaa ak murid yi. Bëri na ay leetar yoo xam ne bind na ko ci yoonu murid, waaye ci jamono yi nga xam ne sëñ bi mi ngi ci loxoy tubaab yi, ngir di setal Sëriñ Tuubaa, di wane ni ñii ñoom nekk ci dëng rek ak tooñ lañ nekk. Mu nekkoon koo xam ne daal taxawaayam ci njëkk ci yoonu murid di sosu ak ci biir yoonu murid ak ci ginnaaw yoonu murid yëpp yu ràññeeku la. Bokk na ci nag ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi jóge na fi ca ay rëng-rëng bëgg a am ci tubaab yi ñuy am ñu ñuy wax, moom moo leen leeral leen dara xewut, jàmm doo nga fi xew. Ndax sëñ bi ñetti catégorie la fi bàyyi, muy ay doomi boppam ak i taalibeem ak ñi mu bokkal Maam Mor Anta Sali, te ku ci nekk rek teg nga ci yoon ci ay doomam. Kon ñoom ñoo fi nekk, ñoom ñi nga xamante ne nii sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne mooy ab taawam am na 40 at te yar nañ ko, jàngal nañ ko, te itam man lu baayam yoroon mën na ca yor lu bare bari, mën na koo àggale mission bi. Loolu moo tax bisub keroog la boole mbooleem Mbàkke ak Mbusoobe ni leen na ngeen jébaluwaat wut barke. Kon daal aji boole la woon, waaye borom xam-xam la woon, waaye ku doon jëfe xam-xam la woon, waaye kan dellukaay la woon ci yoonu murid tamit, muy muftil bilaat.
Jërëjëf sëñ Sidi, comme ni nga ko leeralee sëñ Serif, demee ni sëñ Mbàkke Buso ku ràññeeku la ci biir njabootu Seexul Xaddim. Niñ ko xamee ku baax ki biñ ko jëlee njaareem indi ko ci dëkk bu sell bi di Touba, wax nañ ne sëñ Mbàkke Buso moo ko taxawu ak taxawu njabootu sëriñ bi. Ñenn ñi jàngal na leen xam-xam, waaye tamit moo doonoon attekat bu mag ci yoonu murit. Sëñ Touba defoon ko ko.
Mu doonoon borom xam-xam moom Sëriñ Mbàkke Bousso. Ku ñëw fii nii ci Guédé Bousso, boo xoolee sët yi rek di nga xam ne Sëñ Mbàkke Bousso jàmbaar la, ndax sët yi bokk nañ ci ñiy taxawee xam-xam ci dëkk bu sell bii di Touba. Waaye suñ xoolee Sëñ Mbàkke Bousso ak mag ñi toppoon Sëñ Touba, yan relation lañ amoon? Nga dellu si ñu ci rek ci ak tënk.
Macha Allah, loolu day lu am solo, ndax mbooleem ci mag ñi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba, maanaam Serigne Touba ci boppam moo njëkk a sos yëf yi, sosin woo xamante ni dafa am daanaka li ñuy wax ab xaayima, mooy ab liste bu mag a mag boo xam ne Serigne Touba da koo bindoon jox ko Serigne Mbacke, ni ko ñii ñëpp yaa leen war a taxaw. Li Serigne Mbacke daa na sama waaju lu ma mës a wax gis naa ko. Ma misaal la rek ci Sëñ Daam Abdourahmane Lo mi nga xam ne ñu ngi koy defar ak màggal moom tamit ci jamono ji. Yàlla boole ko Sëñ Mbàkke Buso lool, ñu yaroo ci kippaaru Sëriñ Touba. Sëñ Mbàkke ci boppam moo daa wax naan sadiqi Abdourahmane, sama xarit boobu di Abdourahmane, nee na ku géeju la ci xam-xam yi ci des, waaye li mu siiwee alxuraan moo tax nit ñi xamuñu loolu. Waaye comme ni nga xam ne man mi tamit ku géeju laa ci alxuraan, waaye ni ma siiwee ci yenn xam-xam yi moo tax ñu yaakaar ni ci leer rek laa siiw. Waaye kon diggam ak mag ñooñu bokk na ci mën a jox exemple sëñ Mbàkke, sëñ Daam Abdourahmane moom mi nga xamante ne nii dafa am ñaari mission yu seqoon ñoom ñaar. Maanaam kee dafa féete woon yar njabootu sëñ bi, njabootu boppam, kii féete woo gindee ak yare ak jàngale. Ndax alxuraan ak sunna daal ñoom ñaar la ñu ànd di dem, kee yor wàllu alxuraan, kii yor wàllu xam-xam gi ak sunna gi. Waaye bokk na ci li xisa bu yéeme sëriñ Mbàkke bi nga xamante ni demoon na ba nga xamante ne ni maanaam daanaka yaram bi xaw naa naqari lool, ak mag dugg ko baab taam sëñ Modou Bousso yónnee ci sëñ Daam Abdourahmane di ko ñaan, di ko ñaanal sëñ Mbàkke. Sëñ Daam dina ko nee ko xanaa daa fàtte la suñu waaja waxoon, maa ngi nii ne jar dara jotu ba ca moom moo war a taxaw. Noonu la meloon nag maanaam sëñ Massamba nga xamante ne nii taxawaay bi nga xamante ni def na ko diggam ak moom ak kóllëre gi, noonu la meloon ak sëñ Mor Kayre ak ñu baree bari. Sëñ Moussa Ka nag moom benn lañu woon. Sëñ Moussa Ka da daa wax naan lépp lu muy nettali ci histoire danaan sëñ Mbàkke Bousso nee na moo ma ko wax, moo ma ko xibaar, laaj naa ko ci waxtu sàngam, dat sàngam, mu ne ma nangam ak nangam. Waaye tamit noonu la meloon nag sëñ Maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta Gaawaan bokk na ci kóllëre gën a seq seen diggante, mooy Maam Cheikh Anta jël na ab karimaam, mooy ab njabootam, andil ko fii ci kër sëñ Mbàkke Bousso, muy soxna Maria ba nga xam ne moo jur sëñ Moussa Bousso mi nga xam ne mooy caatum sëñ Mbàkke Bousso. Wax ca wax ju yéeme ak kóllëre goo xam ne dox na seen diggante. Bokk na ci seen aj gu rëy googu nga xam ne ñoo ko àndoon aji ñoom ñaar ak mbooloo mu baree bari ak sëriñ Fallu ngir àggale mission bi nga xam ne mission Sëriñ Touba la. Kon daal su ma la bëggoon a misaal rek, mënuma laa tuddal ñëpp, waaye koo ci jël rek maam seqoon naag moom kóllëre. Waaye li ci ëpp solo nag mooy leen gënoon a maanaam kii ñoom ñu xam ahdaaf yi, mooy bit yi nga xam ne moom la Sëriñ Touba bëggoon ci xeet wi, te mooy al irshad wa taxlim wal ifaada, mooy gindee ak jàngale ak jariñ xeet wi ak defar nag. Bokk na ci li nga xamante ne ni mu ne su ko wax ci sax ci ab émission yu baree bari yoo xamante ni seqoon na ko njaboot gi. Waaye nag dafa njaboot gi déggal ko lool, déggal ko lool, ndax xasidaam googu di Banno Bala ba mu koy bind di jubbante waat ak di orienté waat, loolee ñëpp ko nangul. Sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne moo nekkoon ci boppu njaboot gi, lu mu saa xew balaa cee gisoo kenn wala mu wax ci dara, day dellu ci sëñ Mbàkke Bousso laaj ko, mu wax ko ca lam ko ca wax, mu tam mu ànd ca ak moom. Kon daal maam Cheikh Rafal tamit naka kazalika kee daal dañoo bokkutu yoon waaye ñoo bokku jëmukaay, benn lañ woon lool. Bokk na ci sax waxuma la bi nga xam ne maanaam maam Cheikh Rafal jóge na fi, sëñ Moulay Bousso mi nga xamante ne nii mooy doomi sëñ Mbàkke Bousso moo ko martial, nga xamante ne nii bokk na ci ay addiya yu baree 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 bari ak mbir yoo xamante ni seqoon nañ ko, maam Cheikh Rafal di ko indi fii ci Guédé di ko jox sëñ Mbàkke Bousso. Loolu nag du lu yéeme loo xamante ne nii maanaam Sëriñ Tuubaa ci moom moo boole lépp rek. Kon daal diggam ak ñi nga xam ne ñoom la toppoo, ñoom la bokkoon ci keroog Sëriñ Tuubaa daal, maanaam relation bu rafet boo xamante ni xam-xam moo ko suuxat. Ndax sëriñ Mbàkke Bousso nee na mbokk ñaar la, mbokk deret ak mbokk ruux. Te nee na mbokk ruux gi moo ëpp solo, mooy ki nga bokkal moom naanuwaay, bokk moom pësteef, bokk moom jëmukaay. Te nee na ñun ñi nga xam ne ñoo toppoon Sëriñ Tuubaa day gis nañ ci moom ay xusoosiyaat yoo xam ne mënu ma koo tudd, wax na ko ci ay bayit. Te nee na ñun ñëpp benn lañ, koo ci gis rek bu saa nekk ci kanamu Sëriñ Tuubaa day mel ni ay njanaawa nekk ci kaw boppam, yëngutu yëngutu sax du ko nangoo def. Kon daal maanaam mag la woo moo xamante ne nii liggéey na liggéey bu mucc ayib ci turaasu Cheikhul Khadim, waaye boolewaat na njaboot gi, waaye seqoon naa waxuma la ci ñi àndoon Sëriñ Tuubaa, waaye ñi ngi xaarija tariixal muridiyya sax, ci ñi nga xam ne ci mooy Cheikh Abdoulaye Niass di waajuru suñu Ibrahima Niass ak Cheikh El Hadj Malick Sy bi. Loolu boog doy na ci seede bi sëriñ El Hadj Malick Sy nelawee ak Cheikh Abdoulaye Niass, maanaam bi ñu nelawee, Sëriñ Touba radiyallahu anhu, sëriñ Mbàkke Bousso la yebal ni ko boo demee nga jaalal ma leen. Mu def ci bayitam yu am solo yooyu naan shamsun wa shamsun ama shamsun ghabata fa bakal wara li takaasufil azlami. Mu ne ñaari jant yu leer nañ Daan nañuy suux ca atum jant ne loolu moo tax lëndëm gi daal di fees dell, ñëpp di jooy. Cheikh Sidiya Baba bi nga xamante ni tamit loolu nelaw làqu na, Sëriñ Tuubaa moom la yebal mu jaale ko ci leetar, bind ca bind yu am solo. Kon dafa nekkoon loxo ndijooru Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa wax na ko: ilaa man ittaxastuhu ka adudi, dama ko jàppee comme sama përëg, sama loxo ndijoor, dama ko jàppee comme sama loxo ndijoor. Ma ngi koy ñaan ne mu ngi koy ñaan nag xataa takuuna imaamal jiili murtaqiyan, damaa bëgg nga nekk imaamul jiil, mooy imaamu maas gi di yéegalaate. Waxoon na ko te moo fusta bil ixraaji wal idxaali, yaay dugal di génnee. Kon yooyu ay maqaamaat la yoo xamante ni Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo ko joxoon, waaye tamit mu rafetal lépp, liggéey ci liggéey bu am solo boo xamante ne nii moom la njaboot gi nag xam di ko sof ca tànki maam yi rek. Moo ndax dénkoo ne woon na ñetti dénkaane, nee woon na day daara ji, taalu jàng bi bu mu raaf mukk, yoonu jàkka ji bu mu booy, waaye képp ku fi nekkal Serigne Touba neen ko jàppe Serigne Touba radiyallaahu anhu. Kon loolu mooy ñetti dénkaan yi nga xamante ni bi mu demee ba mag gi jàpp ko, dajale na mbooloo njaboot gi yëpp dénk leen ko. Kon daal avocat la woon, missionnaire la boo xamante ni doon mu kaana mujaddidan fi tariixi Cheikh, dadaa yeesal ci yoonu Cheikh. Ndax képp koo xamante ne nii tey jii yaa ngi tudd xam-xam ak yoonu murit, di nga ci tudd Serigne Mbacke, di nga tudd lam ca def. Kon dafa nekkoon safir. Safir mooy ambassadeur boo xamante ni day rafetal di wane li nga xamante ni moom la ñu Serigne Touba andil, ni ko seen maam Cheikh Rafal wane ci wàllu baatin, moom wane ko ci wàllu zahir. Loolu moo nekkoon taxawaayam.
Jërëjëf Serigne Serif Bousso, jërëjëf mbokki taalibe yi. Comme niñ leen ko waxee rek, fas yéene wër kër njabootuk Serigne Mbacke Bousso yi ngir xamle solos màggal gi, waaye xamle kan mooy Serigne Mbacke Bousso. Sëñ Serif, jërëjëf. Day mel ni xatoon na ngir ñu am la, waaye ñu ngi santaat suñ borom biñ ñu mayee ñu taataan say kàddu ci micro Alkhadimiyyah TV. Jërë ngeen jëf. Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, comme niñ leen ko waxee, ñoo ngi kër sëñ Baaxe Bousso, di sët ci Serigne Mbacke Bousso, di borom xam-xam, di gëstukat ci yoonu murit. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Waa groupe Alkhadimiyyah TV ñëw fii di la ziar si, waaye bëggoon nga fàttali ñu lennet ci dunduk Serigne Mbacke Bousso.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di am rafet lu baax tànk yi ak yitte ji ngeen jox bis bi, ndax saa su waxtu yu jub see rek ñu xam seen yitte. Sëñ Mbàkke nag daa toll noo xam ne ci yoonu murit ak ci lislaam ji, jox ko yitte dara gënu ko féete kaw, dara gënu ko doon mbirum sëñ Tuubaa. Ndax sëriñ bay waxoon ne liggéeyal ko de liggéeyal ma la rek, Mbàkke Bousso liggéeyal ko liggéeyal ma la, te làq na ngërëmul sëñ Tuubaa. Kon kooku jéego yi ngeen ci def si nii ngir tasaare ab liggéeyam, loolu tamit leneen leen lu leen jëme kanam rek lay doon, incha allah rabbi. Bu dee ku mel ni moom nag, wax ci xëy na dana xat wala mu jafe, waaye mën naa yomb ci buñ ci tibbee tuuti rek loo xam dana doon ab yóbbal ci mbokki taalibe yi. Li nga xam ne doon naa ko junj keroog ci jotaay bi ñu amal, te mooy ab taalibe ni mu war a mën a nangul ab sëriñam. Sëriñ bi bu demee ba làq ngërëmul sëñ Tuubaa, moom sëñ Mbàkke, jàpp naa ni doxin woowu rek a tax, te loolu dara weesu ci lu nangoo yem ci sa loxoy sëriñ, bañ a xool fenn, bañ a bëgg dara, bañ a jéem lenn. Moo tax sëriñ bi bi mu xamee loolu ci sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke bàyyee ko léppam, daa wëlbati ko moom sëriñ bi moom jox sëñ Mbàkke léppam, ndax wax ne bi mu wàccee moo ko taxawu. Kon nag ab taalibe foofu rek la war a nekk, diggante boobu rek la war a bàggante, bëgg-bëggu sëriñ bi, yéene sëriñ bi, lu mu ci mën a réaliser ak ay jubluwaayam, lu mu ci mën a orienté nit ñi. Ñett yooyu ci ñetti point yooyu ci la ab taalibe bi war di bàggante diggante ak sëriñ bi. Sëñ Mbàkke nag doon na koo xam ni, comme ni ko waxee rek, ku laq ngërëmu Seexul Xaadim radiyallaahu anhu la, te loola itam dafa feeñ ci doxin wi ak njaboot gi. War ma jëm joxoon Seexul Xaadim, war ma jooju la ko njaboot Seexul Xaadim jox ak barke fi mu jël nekk tey, muy Seex Ahmadul Muntaxa mi tey. Lépp luñ tudd sëñ Mbàkke Bousso rek, ñoom dañuy jàpp ni sëñ Mbàkke am na am da koo moom, waaye amu ci waaye da koo moom. Kon loolu lépp aw doxin ak am ak taalibe rek moo ko waral. Sëñ Mbàkke nag, li ñu war a mën a gën a royee ci moom bokk na ci bis bu mel ni tey bu amee ñu koy fàttaliku ay jikkoom ak ay taxawaayam. Bii ci waxtaan wi rek, sëñ Mbàkke Abdourahmane am na lu baree bari lu mu ci wax ci ay taxawaay yoo xam ne mënul woon a ñàkk mu amee ko gannaaw sëñ Tuubaa, ndax ku ne xam na ne jamono ni muy soppikoo ak ni muy doxee, bu taxawaay yenn yi amul rek, day mel ni kon liggéey bi mën naa sooxee, day mel ni kon liggéey bi mën naa sooxe. Waaye Sëriñ Mbàkke dafa taxawoon nekk ab puso di ñaw ci mbokk gi, ci dëkkandoo yi, ci xarit yi, ci ambi jàmb yi, fenn fu ca nekk fu fa sëñ bi war a mën a yónnee wala mën faa mën a wax rek, mu taxaw fa def fa la fa war a def ba sëñ bi wàccoo ñooñu ci wàllu saahir. Di loo xam ne lu am solo la. Kon ñu ngi ñaan daal ci màggal gi, bisam bi Ñu daje cee ngërëmam, ndax am làq ci ngërëm mooy làq ngërëm Sëñ Tuubaa rek, waaw.
Jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu. Waaye mbokki taalibe yi, ñu leen di wax ne saa su ne nii lañ koy fas yéenee ànd ak yéen rek ba keroog ñuy àgg ca guddi gi di wër kër sëriñ, kër njabootuk sëriñ Mbacke Bousso gépp lañ fas yéenee ànd ak yéen di leen dëgtal li fay xew rek. Kon mbokki taalibe yi, jërë ngeen jëf yéen ñuy topp Al Khadimiyyah TV. Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, comme niñ leen ko waxee woon, ñu ngi kër sëñ Cheikhouna Bousso, di sët ci sëriñ Mbacke Bousso, waaye di borom xam-xam, di gëstukat ci yoonu murit, ñu ràññee ko lool ci yoon wi. Sëriñ Cheikhouna, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Waa groupe Al Khadimiyyah TV ñëw ci sa bisub maam bi di la ziar si, di saataan, di taataan si ci yow ay kàddu rek, kàddu yi soññe yoo xamante ne day mën a jëmaat ci murit yi ak rawatina njabootuk sëriñ Mbacke Bousso ñi nga xamante ne ay dongale ñu bokk ci biir kër gi. Mel na ni sëñ Mbacke Bousso buñ tuddee alxuraan xel dina dem ci moom. Mel na ni sëñ Mbacke Bousso suñ tuddee tasawuf xel dina dem ci moom. Sëriñ bi, ñaar yooyu ñu tudd ci ak tënk rek, lan la ci sëñ Mbacke Bousso doon doxee?
Waaw kay, jërëjëf sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax te di leen fay te di leen ziare, di ziare Al Khadimiyyah ak mboolem képp koo xam ne yaa ngi seetaan. Di leen nuyu bu baax a baax te di leen sant te di leen gërëm te ñaan suñu kàddu fekku leen ci jàmm. Waaw, gannaaw loolu nag ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci yittewoo gi. Gannaaw loolu nag, comme ni nga ko waxee rek, sëñ Mbacke Bousso moom daanaka yooyu ngay wax rek moom mooy mbiram alxuraan. Ci lépp mbiram génnut alxuraanul karim, ndax bis bi nga xam dañ koy màggal sax muy bisub aj ajam la woon. Loolu boo ko tuddee rek sa xel dem ci alxuraan moo ko diglee. Kon nag su ko defee nag alxuraan jooju sëñ Mbacke Bousso ni mu def mooy fexe ba jekk ko, jàng ko. Loolu ñu bari ñu ngi koy def ci jamono ji, waaye loolu benn étape dong la ci. Lam ca teg mooy fexe ba di ko jëfe. Gannaaw ba mu xamee maanaay wala ba mu jàngee ba noppi, fexe ba mu ko jàngalee ba mokkal ko, fexe na ba jàng làng wa nga xam ne ca la alxuraan wàcc, muy làngu arab, ba jekk ko ba xam ko, di ko jàngale bu baax a baax a baax. Ci archive nationale yi da ngay gis ñu ne moom xam-xam lañ ko gën a xamee sax, waaye ànd ak loolu tubaab yi nee nañ biñ jaaree fi ñuy wax Lazare tey ci boori Ndaam, nee nañ ku ñuy wax sëñ Mbàkke Bousso ma nga fa, yor na lu mat 60 dongo yoo xam ne alxuraan dong dong alxuraan kese la ñuy jàng. Ànd ak loolu it dafa mel ne inspecteur la woon, nee na di wër ci daara yi di xool njàng mi fan la toll ak yu demee noonu. Loolu lépp wax na ko, te ñun ay noonu lañ, te ay noonu lu ñu la seedee rek loolu lu dëggu la. Kon loolu benn la ci. Gannaaw ba mu ko jàngee ba noppi nag, ba mokkal ko bay jëfe lañ ca wax, wala gannaaw ba mu jàngee làng ba dafa dem ba xam ko, ba mu ko xamee ba noppi it yemu ca. Fépp fu mu déggee tafsir boo xam ne du noonu, aaya boo xam ne kaka firi mënu koo firi, daf koy leeral. Bu gisee aaya boo xam ne jàpp na ne mën naa indi coow ci kanam tuuti, daf koy leeral. Loolu Yàlla defal na ko ko subhaanahu wa taala. Moo tax ngay gis ci yenn ci ay mbindam muy am aaya boo xam ne da koy leeral, boo xam ne nee na moom ci boppam nee na mu fassirun mooy firikati alxuraan yi dañ cee juumoon yu bari, ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu taarix ak yu demee noonu. Aaya ba ba mu koy leeral at yu yàgg-yàgg la, waaye dafa mel ne ku gisoon loo xam ne dikkagul rek, ndax moom ci boppam génn na àddina, am koo xam ne ginnaaw bi la fi judd 1948 ak yooyu, jàng fi ba am fi xam-xam ca lam jàng, waaye xamut alxuraan, jàng ko. Ne da ngay critique alxuraan, am téere bu mu tudde ñu ne koy wax ayat saytaani ya, aay yoo xam aaya saytaani la, nga xam ne aay yëm tënku ci gàttal wala tafsir yëm tënku nañ firee aay ba moo baaxut. Loolu lépp Sëñ Mbàkke Buso leeral ko, mel na ko xamoon ne am na ko ñu wax Salman Rushdie dana mas a ñëw di attaqué alxuraan. Kon loolu mooy tafsir bi. Bi ci topp it alxuraan dafa am nuñ koy jàngee ak nuñ koy bindee, nuñ koy bindee ak ni ñuy bindee arab bokkut, mbind ni boppam la yor. Ni ñuy bindee alxuraan nag mooy ilmu rasm mu taalif ci, te moom mooy borom benn borom xam-xamu Sénégal bi ci taalif. Kon loolu bokk na ci taxawaayam ci alxuraanul karim, ak di ko naafila ak di ko jullee ak di ko jàng dëkk ci. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne si liggéeyal ci Sëñ Tuubaa lu rëy, ndax matière boobu bi mu duggee ci réew mi Sëñ Tuubaa ko jox téere boobu ñu naan al jawharul munazam. Ba mu ko xoolee comme borom fatxu la woon, da ko xool rek xam ca loo xamante ne si lu baree baree bari la, xool ca xam ca lu baree baree bari ba tax mu taalif ko ba werante ak borom téere ba. Kon loolu lépp def na ko ci alquranul karim ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne si yu baree baree bari la. Waaw kay.
Waaw, jëm ci wàllum tasawuf, day mel ni buñ tuddee tasawuf faaw ñu tudd sëñ Mbàkke Bousso.
Waaw kay, waaw, tasawuf it ak sëñ Mbàkke Bousso moom it lu yéeme la, Ndax tasawuf boo dee jàng Xoqal Bukaaw ni ko Sëñ Tuubaa taalife ne waa ahlu tasawuf noonu lañ mel, wala nga jàng Masaalikul Jinaan, da ngay teg ne moom Sëñ Mbàkke Buso la téere bi di waxal ci lépp. Tasawuf nag daa am ay école sax, ay courant de pensée ci biir tasawuf. Am na ci boo xam ne dafay jege ay waxi philosophie yi, ñu naan leen alfalasifatu, seen wax lay jege, day bari yu mel noonu. Am ñoo xam ne wax yoo xamante ne si maanaam du tegu ci xel, maa wara tabia lay doon. Wax yu yéeme la ñuy wax, yow boo ko déggee doo xam dara ca la ñuy wax. Bi ci topp nag mooy bi Sëñ Mbàkke Buso nekkoon, boobu nag mooy bu sunna bi dëgg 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 dëgg. Ndax ña doon yëngu ci falsafa te doon ay mutasawifoon daa am lu leen gaaroon rek, dañ fay fekkoon ay philosophie yu doon weddi Yàlla ak amam, ñoom ñi fekk leen ci seen domaine di leen weddi, di werante ak ñoom, waaye loolu taxutoon tasawuf jóg. Bi ci topp nag ñi ci des dañoo jëm ci yoonu Yàlla, dem ba ci te àggaguñ ba noppi daal di màndi di wax rek, teen di wax loo xam ne yow boo ko déggee doo xam li ñuy wax lu mu. Tasawuf bi moom mooy tasawuf sunna nag, nga xam ne booy xool nit ki buñ la waxul mu tasawuf la, leen daal moo la koy xamal. Waaye boo doon dégg liirum bindam wala ñuy wax la ay jaar-jaaram kese, ke la koy wax bu la ko waxul ci domaine tasawuf doo xam ne ci tasawuf la doon dund. Ndax lépp day tegu ci sharia goo xamante ne si ni ko Sëñ Tuubaa bëggoon, al-shariatul mutahhara qabla al haqiqati al munawwara, mooy am lépp lu góor Yàlla di am te du ba noppi ne dégg. Waaw, maanaam da ngay regg lool waaye doo bajantu. Loolu Yàlla defaloon na ko ko. Sëñ Abdou Khadir daana ko wax ne dafa fees del te du yëngu, yombut. Kon te loolu al kummal, kummalul awliya yi ñoo mel noonu. Waaw, maanaam daanaka luñ gën a jege Yàlla gën koo ragal, gën koo bàyyi xel ci ay xuduudam. Moom daal noonu ko Sëñ Musaa Ka wax rek, mbër mu ne boo jàpp la nëbbu zaahiram, nëbbe ko baatinam, du siiwal ay mbiram. Waaw, jëmm na doonoon na mutasawif boo xam ne daal ak fi mu ci àgg, ni ko Sëñ Tuubaa yare ci tarbiya, ci xiifal ko, ci taalif Masaalikul Jinaan, ànd ak moom mu ne maa ko gën a dégg gannaaw Sëñ Tuubaa ndax moo ma ko jàngal ca saasa. Ànd ak loolu lépp tasawufam lépp sariya la ko muure. Loolu nag njariñ li mooy ay dérapage day néew, day néew lool. Maanaam jafe na nit bokk ci moom sax bëgg a doxee yenn dox yi nii du mën a nekk. Ok, tasawuf boobu nag moom la Sëñ Tuubaa di wax ci Masaalikul Jinaan, moom lay wax ci Xuqal Bukaa ba tey. Ndax Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne xuus na géejug xaqiiqa te jaaru ko ci batob sariya, nee na alku rek ngay def. Moo tax nag moom foofu batob sariya daat koy xuuse géejug xaqiiqa ba àgg fa mu àgg. Te sariya bi xaqiiqa bi mënu koo équilibré gi, maanaam benn mënu cee ëpp doole sa moroom, ndax bu ne yem na fa mu war a yem. Loolu jafe-jafe la. Moo waral Sëñ Mbàkke Buso bu doon def dara ba suñ borom wanante xar baax da koy nëbb moom ci boppam ngir bañ kenn xam ko. Yoo xam ne xar lépp loo dégg ak xawaariq ci moom du lum jublu, daa jékki-jékki dal ci kawam, te su boobaa da koy taawile noo xam ne day bañ nit ñi xam ne moom day wane na rek daanaka da koy delloo ci sunu borom rek subhaanahu wa taala. Loolu nag kon bokk na ci li nga xam ne Yàlla mayoon nag ko, waaye daal école madrasatu az-zuhd ca la bokkoon, mooy école bi gën ci école yi tasawuf yi, mooy tasawuf bi nga xam ne it maanaam li ñu naan xaasimul mushtarak, mooy ñëpp a ko nangu daanaka. Mën ngaa gis ko am gëmut tasawuf, waaye bu dikkoon fi gis Sëñ Mbàkke Buso ni muy pratiquer xam-xamam, njàngaleem, du am lu mu ci contre, ndax bu dee baatu tawxiid lay jëfandikoo, dana fekk Sëñ Mbàkke Buso ëppee ko tawxiid foofu. Bu dee daa jàpp ne sikkin bu gudd ci lislaam la bokk, dana fekk Sëñ Mbàkke Buso wax ne wa xalqu lihyatin wa sharibin haram ta'dibu man yaf'aluhu ala imam, maanaam di wane ne guddal ub sikkin ci diine la bokk. Bu dee koo xam daa jàpp ne col gu gàtt la, dana fekk Sëñ Mbàkke Buso bind ko ba noppi di ko jëfe. Kon mabaadi bépp taifa boo gis ci lislaam da nga ko fekk ci Sëñ Mbàkke Buso. Kon daa aljaamia la, dafa boole lépp. Loolu nag moo ko defal tey murid yi mu bokk ci ñoom, waaye tijaan yi di ko nangul ak seen ay zawaya, moo xam ñaseen nga leen di tudde ak na neen noo leen mën a tudde, wala waa Tiwaawan nga leen di tudde, wala tariixatul xamawiya ba ca Mali ngay wax xamahullah, ñun ñëpp dañ koy nangul. Nga dem Mauritanie fekk ak Sénégal xaadir yi nangul ko, ñi amul tariixa yi daat koy mën a nangul. Kon loolu moo tasawuf boobu moo ko may, ndax su dul loolu xusuusiyaat yi ngay am yow ak ñi nga bokkal gëm-gëm rek ñoo lay mën a comprendre, waaye képp koo xam ne bokkut ak yow naanukaay ci tariixa dana jafe mu xam sa mbir, ndax xaj na tasawuf bi ngay dund mën na maa wax ne dese naa équilibré ci Diggante alxaqiqatu wa sharia. Kon loolu mooy njariñ li. Dama ko waxee noonu rek, waaye ba Makkatal Mukarrama sax, aj gi nga xam moom la ñu fàttaliku, def naa ñoom ay murasalaat yoo xamante ne si da nga xam ne nit la koo xamante ni sall unanimité am na ci moom ci kuréeli lislaam yëpp, ba ci ñi ñuy wax ay chiite nga xam ne sax duñu ay sunna. Tey boo dikkee ci biiru njabootam te ahlul bayt ñu mat di fonk lañ, da ngay gis mu ci am ay Jaafar Sadiq, Musa al Kadim, dégg nga, Muhammadul Baaxir, ñoo ñëpp ay imma lañ, maanaam ay imam lañ ci chiite yi. Waaw kay.
Jërëjëfe Serigne Cheikhouna ci leeral yu am solo yoo nga xam ne jëme ne ko ci Serigne Mbacke Bousso, doon koo xamante ne ni boroom xam-xam la woon, waaye nekkoon taalibe. Xam-xam gi li muy bëri bëri yàqul dara ci taalibe gi. Mu toppoon ku baax ki Cheikhouna Ahmad Bamba Khadim Rasoul, bañ gën koo xamee ci keppaaram. Waaye lu jiitu loolu, comme ni mu ko waxee, boroom xam-xam la woon boo xam daa juddoo ci xam-xam, waaye tamit dundee ci xam-xam, bàyyi fi njaboot gi ko fi wuutu, ñu nekk ci xam-xam bañ toog ak tey jii ci sëtam di Serigne Cheikhouna Bousso. Sëñ bi, kon duñ def lu dul di la bàyyi fas yéene ànd ak mbokki taalibe yi rek, di leen dëgtal li xew ci màggal gi. Jërë ngeen jëf.